Ziar leen, kontaan di leen. Alors, le président de la République bi nga xam ni moom kenn gisu ko woon ci ay fan bi mu jëlee vacances dem ci benn voyage privé, ni ki démb génn na dem jàkkaarloo ak le xalifa des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Ci waxtaan bi nag am na yu bëri ci xew, tooñ na leen, tooñ Aminata Touré ak la première dame Absa Faye, waaye itam xamal na ni ko na nga juboo ak ñi nga xam ni ñooñu nga àndal, ngay jéggale tey jëlale. Kàddu yi nga xam ni alors le xalif jox na ko ki nga xam ni moo di son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndeye Astou, sa jàngat.
Oui Abdoul, c'est très important. Comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Nekk démb nag gisaat nañu suñu président mu apparaître gannaaw ba mu disparaître te kenn xamul fan la dem. Maanaam nekk suñu serviteur, weer bu dee ñu di ko fay, yamuñu ci fay ga, di ko jëndal yére bu mu sol ak dàll bu mu sol, di ko teg ci condition yu baax yu optimal. Bu feebaree ñu faj te ñaanaluñ ko ko suñu borom. Donc bu ay njabootam feebaree it ñu daal di faj. Président boobu moo daal di génn réew mi, daal nañu man daal maa ngi dem sama bi yoon, sama voyage privé, fi ma dem nag seen yoon new ci. Nga gis benn ministre am bu ñuy woowee Abdourahmane Diouf, miin télé yi te yab loolu télé yi, li muy nekk ci télé yi ëpp li muy nekk ci bureau yi. Ba keroog sax ci émission bi nga xamante ne mi ngi ko doon def ak Fat Abdou Ndiaye, ñu koy nuyu bu baax, mu ni yéen xanaa boobu ba léegi rek Sonko ngeen ma fiy tegal ak kii Pastef. Ñu ne ko ci moom ngay wax depuis une heure de temps, moo tax ñu andil la ko. Moom moo rëcc la daal ne président ki njabootam dañoo dem voyage, moom moo ko wax. Léegi nag ñu laaj ko ni ko président kon fan la dem, comme kay gàddu nay njabootam dem, mu ni moom xamu ko te bëgg koo xam. Amaana xam na ko, ñun la ko doon bañ a wax, waaye nag respect la. Koo xamante ne dañ lay fay weer bu dee ngay génn ni ñu ah man kat maa ngi génn, wala bu fekkee ni mënoo ñoo wax fa ngay dem, soo demee ba ñëw daal la ñu ah man kat fii laa demoon, waaye nag lii laa fa lijjanti woon pour yéen, ndax ñun ñoo koy fay. Mais loolu yëpp gisuñu ko ci. Te da ngay gis ni yeneen réew yi, même bu seen président demee voyage, bu ñuy dem mën nañ ko bañ a wax, waaye bu ñu ñëwee dinañ ñu fii lañ demoon, utali leen lii, lii lañ laa leen indil sëri ca. Mais nag bii gis nañ président dem na ba dikk, amul benn kayit bu nu génnee daal ni président fii la demoon, amul lenn lum ni président lii la leen indil comme sëri ca, amul dara lum ni leen renégocier naa leen ko. Kon nag kon amaana ci demum boppam la demoon. Président bi demoon nag moo dikkaat fi ñu toll témbee nekkee démb ñu daal di ko gis ca Tiwaawan. Déjà mu nekk image yoo xamante ne ci forme bi image yu rustu la, ndax lu toll li président de la République di dem ci site boo xamante ne site religieuse la wala site religieux la boo xamante ni tey dañ faa dem ngir yëkkati fa ay kàddu, boole ceeg jël la ñu am teg ko ca loxoy ka nga xamante ni moom mooy xalif ba, ngir gane bu ñëwee ñu berndeel leen. Ñu gis ni ay pancarte yu ñu def Jomaay, diw soutien Jomaay, diw accueil Jomaay. Mu nekk loo xamante ni déjà lu ñu nakkari la en tant que des talibés, lu ñu nakkari la en tant que des Sénégalais, lu ruslu la encore en tant que ay Sénégalais yoo xamante ni dañoo nekk ci réew moo xamante ni président ba day dem, ñu daal di jëli pancarte di ko yóbbu ca fa nga xamante ni mooy ca gox ba, ba ñu ko fay sonkoriser ak di fa yuuxuy turam. Loolee lépp waroon a nekk loo xamante ni lu mënoon a ñàkk la encore une fois. Te ñooñee sax nga xamante ni ñoo génnoon ci seen i kër bëriwuñu, waaye lu mënoon a ñàkk la quand même. Si sonkorisé nañ ko biir Tiwaawan, ndax dafa amoon ay nit yoo xamante ni dañoo yoroon ay pancarte président de la République. Abdou Khadre, nañu waxante dëgg, ñii dafa mel ni dañuy copier ci système bi, maanaam système bi ni mu doon doxee la ñuy copier di ko doxee. Te ku ne xam na ne système bi na mu doon doxee moo ko rey. Léegi yow nga gis la rey système bi, nga jël même pratique yooyu di ko doxee, ki dee nga jëm. Loolu moom kenn du ci sikki saka. Li ci am ba des ci mooy, Abdou Khadre, lu waroon a mën a ñàkk démb moo am ca Tiwaawan ci forme bi. Lu waroon a mën a ñàkk, ñu sonkorisé ko fa, mënoon naa ñàkk. Pancarte yi mënoon naa ñàkk, ndax tey gis nañu Ousmane Sonko ba mu doon dem Touba, waxul ni génn leen ngeen accueillir ma de. Waa Touba ñoo jël seen initiative boobu taxaw ca taliba di ko xaar. Xam nga loolu kenn terewu ko. Mais li ñuy bañ mooy foo xamante ni nit ñi dañ fay daje pour jaamu suñu borom, ñu fay politiquer. Léegi nag bu ñu demee ba ci biir, nga gis ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na kàddu. Moom le président wax na ba waxi rapport, jot naa rapport yi. Rapport yi xool nañu ko, waaye nag dinañ xool. Ñu ni ko yenn façon rapport la ci rapport yi, ndax fi ñu tollu tembe réew mi nekk na réew moo xamante ni nit ñi ñi ngi wax ci rapport yi. Te am na fi ñoo xamante ni nee nañ rapport da leen a épinglé te ba léegi wuyu ñu justice ndax rapport yooyu la. Dégg naa le président aussi mu wax ci wàllum ndox mi, maanaam assainissement beeg yu ni mel. Le président de la République, lépp loo def yaag sa gouvernement lu dul ligganti waa ñoom Macky Sall, milliards yi ñu génne woon def ko ci wàllum mbënd mi. Te ba léegi nii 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 ndox yaa ngi taa, nit ñaa ngi génn ci seen i biir kër, nit ñi sonn nañu. Tawu barki démboo njaay gii képp laa la wax, waxuma la Tiwaawan, waxuma la Thiès, waxuma la Touba, waaye garab yi daanu kenn xamul nu mu toll. Yàqu-yàqu yi am ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Thiès moom way ba sànq tontongom moom ma koy fàttali, garab gay sàq su say galaanoo, garab yaa ngi daanu comme pas possible.
Am ci ñoo xamante ni tey amee nañ ci ay gaañu gaañu. Loolee lépp ñu waroon koo war a mën a fexeel nag karkaraatoo ko laataa moo ñëw. Mais dañoo gis ni zéro. Kon tey président Bassirou Diomaye, ndox moomu ngay wax, assainissement ak yu ni mel, dafa mel ni kaka yor moom deful liggéeyam. Man loolu laa jàpp. Léegi nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu, wax waxi rapport, wax waxi yoo xamante ni sax man yaakaaroon naa ni wala jàpp naa ni waroon na mën a ñàkk ci discours bi. Parce que rapport wutu fa dara. Dangaa ñëw seet si kilifa diine gi, ñëw tàllal seen loxo ngir mu ñaanal la. Waaye jël sab dërëm ak sab ñaar dërëm ba fa ngir gane bu ñëwee ñu tertu leen ci waxi rapport wutu fa woon dara. Mais nag Abdoul Khadre, dama daal di am lu ma jàpp ci mbiri. Li ma ci jàpp mooy président de la République sax mi ngi leen wax waxi forage, waxu réalisation, waxu programme ak waxu projet. Le président de la République, gannaaw moom ba mu présenté li mu présenté ba pare sëriñ bi, loolu liggéeyi kan la? Liggéeyu Ousmane Sonko la présenté. Parce que ñu Ousmane Sonko moo fi def 2 ans, ñu dàq ko, dàq gouvernement bi, tas gouvernement bi. Kon tey la nga dem présenté sëriñ bi comme yi forage, comme li ngeen def ci réew mi, loolu liggéeyu Ousmane Sonko la, moom ngeen réalisé. Waa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, démb la woon lan vendredi, démb la woon la lan Ndaak Mbàkke, démb la woon la lan?
Le 21.
Le 21.
Waaw.
Waa léegi màggal gàmmu gii di ñëwaat incha allahu rabbi, maanaam 2027, loolu nar a présenté sëriñ bi, parce que bii programme mu jàmbur, ay réalisation jàmbur, réalisation sa premier ministre super fort bi nga doon wax, moom nga dem présenté sëriñ bi. Léegi xam nga ci diggante 3 mois moom mënoo leen fee réaliser dara, muy gouvernement bi nga am ni mënoo leen fee réaliser dara. Lépp li nga fa présenté démb te Tiwaawan te ma dégg la, liggéeyu Ousmane Sonko la ak gouvernement Ousmane Sonko. Dangaa amaat beneen gouvernement bu bees bu yees, 3 mois mënuñu fee def dara. Léegi dama laa laaj ndax yaa ngi xalaat màggalu wala gàmmu déwén incha allahu rabbi, lan nga war a wax sëriñ bi ci réalisation, ban programme nga ko war a indil, lan ak lan ak lan nga koy wax ci loo xamante ni def ngeen ko ci réew mi. Loolu aussi président dama bëgg nga bàyyi ci xel. Beneen bi si des, le président gégg nañ ko aussi muy wax waxi réconciliation. Abdou Khadre, nañu respecter les Sénégalais, parce que président fu mu waxee ni réconciliation, te moom mi woote réconciliation moo war a gën a dem réconcilier wu ak premier ministre am, ancien premier ministre am ba. Moo war a gën a dem réconcilier ak frère de parti ya. Moo gën a war a dem réconcilier ak ñi nga xamante ne ñoo doon jugandoo di daanoondoo di dóorandoo. Parce que tey kat mënoo maa woo ci réconciliation te am ci ñoo xamante ne nee nga doo leen woo ndax ñooñu loyal ñu envers toi. Bu fekkee ni juboo kese la wax. Maanaam lan mooy réconciliation? Ñoo leen ñu juboo te fii xeex amu fi, xuloo amu fi, ñëpp a ngi ci jàmm. Fii ñëpp a ngi ci jàmm, kenn ku ci nekk yaa ngi say activité di ko doxale, ñay politique a ngay politique, ñay liggéey ña ngay liggéey, ñay ras si dem ña ngay ras si dem, ñay jaay gerte ña ngay jaay gerte. Caporal ngi nii biir Pastef les Patriotes, Fall Mao nga biir Kiiraay, te ñoom ñaar ñooy bokk benn añ bu ñuy añee. Kon fii problème amu fi. Même bu fi problème amee, kon problème benn problème moo fi am, muy problème mu nañu ànd defar réew mi. Kon le président bu nekkee ni tout le temps day wax waxu réconciliation, le président de la République, yow yaa war a dem réconcilier wu ak sa équipe, yaa war a dem réconcilier wu ak ñi nga xamante ne yéen a doon àndandoo jot na ba ci Diomaye président ba tey ngeen accéder au pouvoir. Kon bu fekkee waxi réconciliation heure boo waxee tudd ko, ndax fàtte nga li nga ñu daan wax, yaa ñu doon wax ni réew mu am bor nga daal di donn, réew moo xamante ni da nga koo fekk quatrième sous-sol nga donn. Léegi nag génn nga ci débat boobu, yaa ngi naan ñu réewu jàmm nga donn, réewu teraanga nga donn. Waa jàmm jooju ak teraanga googu noonu, yow chaque jour nga fàttali ñu ko. Te yow ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo la dugal ci politique, tey bu ñu jaaree gauche droite nga jaar, bu ñu jaaree ci diggante bi nga xool beneen yoon boo jaar. Président nag wax dëgg yàlla mënoo di nag dañu réconcilier wu ci suñu biir te yow gisuñu la ci réconciliation boobu noonu. Kon ma damaa jàpp ne Abdoul Khadre, le président de la République, lu ko waaye wax lu dul dellu ci programme 2024 bi bëggoo ko. Léegi nag ñu ñëw ci kaddu yi nga xamante ni kilifa gi daal dina yëkkati, daal dina ko yëkkati teg ko ci kaw ki nga xamante ni mooy président de la République, parce que loolu dafa daal di am solo. Te damaa daal di nemmeeku di temps yi daal dafa mel ni réew mi, Abdoul Khadre, fépp ay baxandoo. Gis nga keroog Mimi Touré ba mu demee ci jàkkaarloog Serigne Silla, Serigne Moustapha Silla, mu ni ko lan ngeen ma indil xaalis? Mu ni ko waaw. Mu ni ko dinaa leen wax dëgg. Mu ni ko lan mooy dëgg gi? Mu ni ko askan bi 2 ans lañ leen fal, ñëpp xiif, ñëpp sonn, ñëpp jaaxle. Tey it nga gis ni kaddu yi nga xamante ni moom la ñu yëkkati woon muy kaddu dëgg teg ko ci kaw Mimi Touré, mu mel ni kaddu yooyu noonu gannaaw xalif général des Mourides na mu ko defee woon ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noonu aussi lañ ko amelee nekki démb ca Tiwaawan, muy kaddu dëgg yoo xamante ne yaakaar naa ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que maa ngi ko dégg rek lu ñu wax rek mu ni waaw, mi ngi yëngal bopp bi ndeysaan ci respect gi di naan waaw, naan waaw, lu ñu ko wax mu naan waaw. Waa kaddu yi ñu ko yëkkati muy kaddu yi ma leen di bëgg a tegal, ndax kaddu yooyu dina ko jëfe.
Président ne réew mi nag yëngu na. Ne moom nag Sidi Bakar ne li ciy xalaatam.
Ne xalaatam guddul de, waaye daal li mu ci mën a wax daal, ñi nga àndal, àndal ak ñoom ngir Yàlla, Yàlla dugg ci seen diggante, lépp daal di defar. Président, kilifa suprême, yow yaa nekk ci bopp réew mi, yow la ñépp di tudd, yow la ñépp di waxtaane. Te wolof yéen yéenay wax naan ku ñépp tëfli nga tooy. Fexeel ba bul fay yonte, bul wax lu ñaaw, ku la ko waxit faxasal rek te dem, mel na musulaam. Nga daldi jóg, daldi àndaat ak moom. Ne waaye mënoo ànd ak ñëpp.
Daanaka Abdoul Khadre, tuuti rek laa leen ci tegal, tellement kaddu yi gudd na guddul, waaye am na sens, ndax nee na ko ku ñëpp tifli nga tooy, te réew mi yow la ñuy waxtaanee. Réew mi ci lan la ñuy waxtaanee ak moom? Maanaam lan moo tax ñu naan le président Bassirou, le président Bassirou, le président Bassirou? Ndax ñaari moo am: dañ lay tudd ci lu baax wala ñu tudd la ci lu safaanu. Président de la République nag moom nee nañ ko réew mi yëpp la yow la ñuy tudd. Léegi président moom xam na ci luñ koy tuddee, ndax ci réalisation lañ koy tuddee, ndax cim jub lañ koy tuddee, ndax cim jubal lañ koy tuddee, wala cim jubbanti, wala ndax dañ koy tudd ci leneen lu safaanu loo xamante ne dafa weesu li nga xamante ne moom laa la wax lépp. Léegi président nag moom ci boppam, loolu moom moom ak boppam la. Léegi wax na la, ndax bépp kilifa boo seeti ji du ñëw directement ni la yow, waaye dina la wax kaddu yoo xamante ni day kaddu yooyu yow dañ ci gis sa bopp ba faaw, wala nga ñàkk cee gis sa bopp ba faaw, ndax yow ñëpp yow la ñuy tifli te yow la ñuy tudd, te nee nañ ku ñu tifli nga tooy. Ah, Abdoul Khadre, le président de la République bu doon may moom, su ma fi jógee dinaa ni waa man le président de la République, man mi nga xamante ne mooy may père de la nation, ci luñ may tudd mbaadu ci ñàkk a jàpp élection yi. Ah, bu nekkee loolu la de, balaa délai bee jeex ginnaaw suba ak jàmm ma convoqué corps électoral bi. Bu nekkee président de la République dañ koy tudd ci la mu digge woon ak ñun defu ko, mu ne ah, kon man de président de la République bu ma jógee fii, li ma sëriñ bi wax dinaa ci bàyyi xel ba lépp lu ma diggee woon ak askanu Sénégal dinaa ko dem defi ji. Parce que wax na ko sax ba ni ko moytandil nañu bàyyi bul tooñ, wala ko wax bul tooñ. Te nag boo nee bul tooñ rek am na ko tooñ ca wet ga, ndax président moom ci xelam boppam, parce que nit ku nekk ñaar nga, yow la ak sa bopp. Ndax moom ak boppam bu ñuy waxtaan dina ne ah, man kat tooñ naa askan bi, wala man kat tooñuma askan bi. Parce que Abdoul Khadre, tooñ dafa bëri façon. Tooñ du parce que dama fekk soxna Ndaak rek mbéj ko tooñ naa ko, loolu tooñ la. Mais ci xeet, maanaam tooñ dafa bëri ay xeet. Tooñ bokk na ci nga digg lii askan bi dem def leneen li, loolu tooñ la. Tooñ bokk na ci nit porté la au pouvoir, nga war a ànd ak moom ci réalisation réew mi, nga ni man duma ko def, damay dem ber sama yëfi bopp. Bien vrai que ber sa yëfi bopp kenn aayewu ko, mais ndax boo beree sa yëfi bopp ba léegi la nga tënk woon ak sénégalais yaa nga ca. Ah, tooñ bokk na ci alalu réew mi ñu ni ko taraw liis, maanaam sàcc alalu réew mi. Te ku ne xam na ni Sénégal am na ay sàcc, wala Sénégal sàcc nañ xaalis bi, waaye daa mel ni gisaguñ sàcc yi de, ndax gisaguma ko mu kuñ fi jugé. Maanaam réew moo xamante ne yaa ne woon kuy jàpp sàcc yi ñun la yow nga ñëw ba toog ci réew moomu noonu nga ne woon yaay jàpp sàcc yi, ñu ni sàcc am na waaye amul ay sàcc. Sàcc nañu waaye amul ay sàcc. Fu sàcc yi dugg? Président Bassirou, loolu aussi man yaakaar naa ne ci xeeti tooñ la bokk. Bokk tamit ci li nga xamante ne Abdoul Khadre mooy li ñëpp bokk, ñëpp war cee bokk yam, ñu ni déet, loolu dafa am ñoo xamante ne ñoo ko war a dundee, bàyyi bàcc ba ca des. Tooñ it bokk na ci alalu askan bi ñu dajale ko jox ko benn kees, ñu ni kees googu de noirul sax da, waaye ñàkk compter gañ koy ñàkk compter moo tax mu noir. Ñu ni kees googee nag nañ ko rendre public, wala ñu ne sax nañ ko rendre public, waaye léegi nañ ko encadré. Naka lañ koy encadré? Nañ wut ñeenti nit yoo xamante ne ñoo gën a neutre ci Sénégal, ñu boole leen ñuy compter kees ka, te buñ ko compter duñ ko wax kenn, ñoom ak seen diggante ak seen borom ak ñañ ko sekkal lay doon. Léegi nga ne yow loolu wax dëgg neex suñu borom du waa Assemblée nationale ñoo ko war a def, mais yow yaa war a génne décret bi pour def ko. Abdou Khadre, tooñ dafa bëri façon. Léegi nag nit nag dafa war a moytandiku tooñ. Yàgg sa digganteeg sa borom dafa mën a moytandiku tooñ, waaye yàgg sa digganteeg sa bopp dangaa war a moytandiku tooñ. Abdou Khadre, sëñ bi nee na ko ña nga àndaloon, ñoom àndaloon ba muy ñëw, Sonko, ñoom Amadou Ba, ñoom ñii la àndaloon, ana ñu tey? Ay àndandoo yu démbam Ana ñu tey? Dàq na leen de, wut ñoo xamante ni tey ñoo doon toog naan Ousmane Sonko kii nga ñu tegal comme président de la République. Parce que Amadou Ba wax na ne Mimi Touré ba mu wootee dañu ko ndax kii nga ñu tegal, kii mënut a gérer réew mi 2 ans. Ak ka nga xamante ni woon dañu ko woon yow danger nga. Tey ñooñu la dem collaboranté pour xeex li nga xamante ni ñoo ko fi tegoon. Abdoul Khadre, mbaa xam nga nit day am prison wu boppam? Conscience dafa am solo de, ndax libéré nga sa conscience. Tey maa ngi soxna ndaak mii, ma xëy suba am lu ma ko def, mais man en personne su ma toogee dama naan sama conscience bopp, xam nga, parce que nit ki, Abdoul Khadre, lu mu def xam na ko. Léegi nag kaddu yi ñu ko dénk nag, dénk nañ ko ko ca Touba te ba mu ñëwee jëfewu ko. Dénkaat nañ ko ko fii ki biir Tiwaawan. Ah, benn nit de mun naa wax nga ne ko da ngaa far, ñaari nit wax nga ne ko da ngaa far, waaye bu ñettee nag, est-ce que la ñu wax du dëgg? Est-ce que la ñu wax du dëgg? Kon le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man de li ma koy wax en tant que sœur, doom wala lu ma mënti doon, waxuñu la nga delluwaat Pastef, waxuñu la nga dem fari jiwaat say xarit, waaye juboo leen. Juboo nag maanaam nekk ci jàmm, cela veut pas dire que ne ay xarit ngeen, tuddante ngeen doon, tuddante woo leen doon, seet si ngeen te seet si woo leen te. Mais Abdou Khadre warta war a mën a taxe li nga xamante ne mooy intérêt de la nation, mooy li nga xamante ne mooy dig bi ñu diggoon les Sénégalais, mu war a naax saay ci ñaari diggante yu neexatul. Da ngeen a war a bokk benn point de vue, muy ban? Bokkuma ak yow Pastef, bokkutuma ak yow Pastef, duma la waxati président parti. Ma ne damaa soxla ñu wax ma président parti. Loolu sa choix la, sa choix la. Tey wax dëgg neex suñu borom, ni nga soxlaa am sa mbooloo bopp, noonu laa am soxlaa am sama mbooloo bopp. Loolu du crime, du délit, mais dafa am lu dox ci seen diggante ñoom ñaar, muy defar réew mi. Te defar réew moom dox ci seen diggante, seen ñàkk a juboo, seen ñàkk a ànd warta répercuté ci defar réew moom nga xamante ni askan bi lañu koy defaral. Et yaakaar naa ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kaddu yii nga xamante ni dénk na ko, dina ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ci jógee daan ne ah, wax dëgg neex sunu borom, lu ñëpp wax mooy dëgg. Te nag li ñëpp wax nag, Abdoul Khadre, mooy dëgg.
Jërëjëf Ndeye Astou Ba ci jàngat bu yaatu bi jëm ci la visite du.